Bi ni mel daal moom moytul jot naa juddu te boo moytul ab crise gu mat sëkk moo dala amee ci wàll wi. Ñenn ñi nga xam ne jot nañ nekkee ci lu jëm ci wàllum njàng meek jàngale mi bari lool te wuute, jot na cee bokk ñi nga xam ne ñoo di parents d'élèves, waaye bokk ci ñi nga xam ñoo di ay ndongo daara ba ci jàngalekat yi. Ñu bari daal ñoo dala mer ba futtu ci wàll wi. Gën a fës nag ci geneen wet ñi nga xamante ni ñoo di ndongo yi mettre la pression état bu Sénégal, bokk ci li nga xam ne moo di yëngu-yëngal bi ñu amal bés bu Yàlla sàkk ci mbedd yi Ndakaaru. Bokk na ci li nga xam ne daal dina jur ay jafe-jafe ci lu jëm ci wàllum nekkin bi ci l'école bi nga xamante ni moo di bu Sénégal. Leneen lu dala wàcc ci wàll yi mooy daal wàllum jàngalekat yi nga xam ne ñoom tam ba ndégi ni fa ñu dala mooy daal ñu ngi fa jàpp rek mu dëgër, dala jàpp ne ngir ñu mën a amalu coppite daal faaw l'état bu Sénégal amal ab réaction boo xamante ni lu jëm ci seen bëgg-bëgg lay dala doon. Ci geneen wet nag ñi nga xam ne ñoom tam fu mu toll ni seen bëgg-bëgg mooy rek ñu bàyyi seen ay ndongo yi ñu dal rek maanaam wàccee ci mbedd mi, moo di ñi nga xam ne féete nañ ci li nga xam ne moo di privé bi, ndax ñoom dal nañoo jàpp ne seen i ndongo yi dala fay daal faaw ñu suivre seen ay cours, waaye ñu nekkee ci public bi léegi la ñu dala doxantu ci seen ay cours ba dala génnee ñi nga xam ñoo nekk jooyu la élève. Ci neen gën weneen wet nag léegi ñuy dala xaarandi état bu Sénégal négociation yi nga xam ne jot na ko ubbi ci table waxtaan bi, ndax ab déggoo daan dala juddu ci digganteem ak ci nga xam ñoo nekk ay jàngalekat. Loolee ba léegi beneen laaj la boo xam ne jot naa samp. Le Quotidien yéene kaay dala jàpp ne lu mu ci gën a nekk daal na gaaw, ndaxte boo moytuwulee crise bi ni mel mën naa jur ab jafe-jafe ñeewal dem sax ba ci li nga xam ne moo jëm maanaam ci wàllum année blanche amet.
Ñu ngi ko doon waxtaane léegi di ko tooñ moom Mimi Touré, moo tax Walf Quotidien di mag ci Le Quotidien moom xëy ci xëtam gu njëkk fi teg fa kooku nga xamante ne ni moom moo nekkoon jëwriñ gu njëkk ci gouvernement bu Macky Sall.
Ab baaraam mu tuuma la dal rek maanaam jokki joxañ ko ñenn ñi nga xam ne ñoo féetee ci gouvernement bu Sénégal, dala jàpp ne du ji njaaga ñu ñooy njaag ci lu ñëwal li nga xam ne moo di dundin gu métti ak pauvreté gi nga xam ne jot naa dal ci ñenn ci askanu Sénégal, waaye tam la nga xam ne jot naa jëm ci wàllum njàng mi moo dala jàpp bu baax a baax ka ni bu fekkente ni lu bare bare dafa dala taga témbe, état bu Sénégal moo tagal li ni mel, ndaxte dalul di indi li nga xamante ni moo di taxawalin bi war ba tax na askan bi war a mën a gis seen bopp ci lu bari ci ay ponk yu wuute. Bokk na ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum dundin gi, ndax ci genn ak wet dal naa jàpp ne loolee cher na ba yegg ci lool. La ko waral mooy ka ni lëkkaloo yi nga xam ne jot nañ ko am ci bitim réew ak taxawalin bi ñu war a am ci biir réew mi, lu bare bari ñu war ko fi mën a bàyyee, bu ko defee askan bi wan ci gis seen ak bopp. Loolee la ñu dal rek maanaam jox fulla ga nga xamante ni moo dala aju ci wàll yi. Beneen ak wet la nga xam ne jot na ci àddu moo daal taxawalin bi nga xam ne war na mën a am ci wàllum njàng meek njàngale bi. Mimi Touré jot na ci àddu dala xam ne ne état bu Sénégal ba ndëgg ni la muy sooxee ci diggante ak jàngalekat yi lu mu war a mën a saafara la bu yàgg. Geneen goo xam ne jot na ci taxaw mooy daal faaw ñu gën a xoolaat lu jëm ci wàllum système bi nga xam ne la ñuy dala gouverner, lépp loo xam ne jot na àddu ci wàll, waaye la nga xam ne tam moo di profil yi ñuy teg ci yenn ci ay ministère mu dala jàpp ne bu fekkee jot nañ ci indi ab saafara, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, lu baree bari war naa mën a amul saafara ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum doxalinu gouvernement. Ba tax na li mu daal mu mel ni ab say la bu mu teg ci ndodd ki nga xam ne moo di njiit réew mi war a xoolaat wàllum doxalinam amet.
Ñu ànd ak témoin kat yi li waa Témoin yéenekaay fële ca benn dëkk ñaari gaal di ñu xamal ne li nga xam ne moom mooy mburoog soow mi, est-ce que Macky Sall tegu ko woon ngir rendi ki nga xam ne mooy Idrissa Seck?
Bu fekkee ten tamit amul, nekk na loo xam ne jot na ko jural ab jafe-jafe, ndaxte bëggante nga xam ne jotoon naa am ci diggante mu askan foofee ca diwaanu Thiès, li ni mel lu bare bari jot na caa wàññeeku. La ko firnde daal mooy lu ñëwal élection gox goxaat yi ñu doon amal ci dimanche ba li nga xam ne la ñuy weesu 23 fan ci weeru janvier. Lu bare bari jot na ko feeñal. Idrissa Seck bureau ba mu voté sax ñu dal ko fa làpp. Li ni mel dala indi beneen taxawalin bu yees bu bokkul, muy wane rek bu baax a baax kani ndaamal Kajoor lu bare bari jot na ko ñàkk foofu la ca diwaan ba. Li ni mel nag la ko yóbbee du dara lu dul ab lëkkaloo ba nga xam ne jot na ko amal ak digganteem ak nga xam ne moo di Macky Sall, dala ñeewal wàllum doxalin réew moomu daawoon jàpp ne bu fekkee jot naa rangé wu ci wetu ki nga xam ne moo di njiit réew mi, lu bare bari bëgg-bëgg askan bi moo tax mu dal ko ci def. Kon mu mel daal ci genn ak wet Macky Sall la nga xam ne mu ngi ko doon dala wuutandi moo di rek muy def ba dala wàññi ñu bare bari ci opposition bi, li ni mel jot na ko réussir. Waaye nag ci geneen wet Idrissa Seck moom tam jot a ñàkk lu bare bari ci lu jëm ci wàllum taxawal na mu askan ba nga xam ne jot nañ caa war a mën a am. Bu fekkente ni daal mburu ak soow mi jot nañ ko amal boobu le poñ moom ngir mu mën a saf, ba moytul faaw ab citron daal caa wàccandi, ndax lu bare bare fu mu toll ne jot naa xajam ci wàll wi, te Idrissa Seck la mu jotoon jot na ko am. Laajandi fan la ëllëgam di mujjee ci doxalin réew mi amet.
Ñu dem xool ji Vox Populi mi gàddu gàddu askan bi ànd ak moom ba fële nga xamante ne ni moom moo di Guinée, di ñu xamal ne coup d'état ga dafa mel ni mujj naa mooy.
Am mbaalo ndiki démb jot na am ab jafe-jafe, waaye itam xel moo xam ne jot naa yëngatu, bu fekkee sax moom ci jëm boppam jot naa weddi li ni mel, jot a jàpp ne ab ancien militaire ba jot a wàcc dala dem li nga xam ne moo di nguur ga ak li sox yi di tàkk tamit, li ni mel daanaka du jur dara ci li nga xamante ni moo di nekk na la nga xam ne moo jëm ci wàllum xelaatam. Loolee moo tax laataa muy dal rek maanaam amalu communiqué buy fësal ne lépp la dinaa dellu si wàcc na mu waree woon. Ñu bare bari jot na ñàkk seen bakkan, ay jafe-jafe jot a juddu ci boobu la réew. Ki ko xëy moo di Vox Populi moom moo dala desandi ci wàllu xam ne bu baax a baax que ni situation bi daal mujj naa nekk sous contrôle, waaye teewul moom mi nga xam ne moo di Embalo ba léegi kenn mu jógu ko détrôné. Loolu nag la ko waral mooy lëkkaloo ba nga xam ne jot na ko am ci diggante ak ñenn ña nga xam ne ñoo jot a féetee ci armée ba. Lu bare bare tamit ci wàllum nit jot nañ ko enregistré ci jëm ci li nga xamante ni moo di doxalin ba ak ñi nga xam ne ñoo nekkee ci gouvernement mu daal ni ki démb bi mbir mën a tàkk ba ay sox dala rek maanaam soqeeku ci lañ dal di yebal ay militaires yu bari lool ci wuutee ci ñi nga xam ne ñoo di yenn bâtiment yu gouvernement ba jot a nekkee. Waaye nag jot cee bokk li nga xam ne moo di conseil des ministres ba ñu doon amal ak fa leen gaañu amale ak wërngël moom ak premier ministre danal ñu ci bare bari ñu jël leen tëj ràpp. Bokk na ci moom mi sax daanaka lu toll Ci 5 waxtu ci lañ ko dala tëj ci ay kàddu yi nga xam ne jot na ko yëkkati. Kun daal fu mu toll nii tembe ñu mën a jàpp ne plusieurs fois lu neew li nga xam ne moo di coup d'état da la am ci boobu la réew. Loolu daal mujj naa wàcc si waat, waaye moom tamit teewul jot naa yëkkati ay kàddu jot a ñeewal li nga xamante ni moo sabab boobu la mbir amet.
Looloo tax sax suñu jantum réew di La Soleil yéenekaay tey fële la xëy nit di Guinée Bissau.
Noonu la ko dala fësale ne la sabab li ni mel daal lenn la, mooy la nga xamante ni moo di Embalo jot na ci échappé, moo dina daal la muy xeex tamu dala jëm ci wàllum njuuj njaaj foofu la ci biir réew mi, waaye bokk ci li nga xam ne moo di wàllum trafic de drogue. Li ni mel moo jot a naqari ñenn ñi nga xam ne daanaka jot na jàpp ne ci civil yi sax la ñu jot a bokk ak ñi nga xam ñoo nekk tamit ay homme de tenue, ba ñu fas yéenoon daal di ko wàccee ci boobu la nguur. Waaye loolee mujj la nekk loo xamante ni lu antu la, ba tax na mu dala jàpp ne dalal na xel ya, jaajëfal ñu bari lool ci wutee ci àdduna wërngal këpp, xawatina ñi nga xam ne ñoo nekkee ci boobu la réew di Guinée Bissau. Leneen loo xam ne jot naa wàccee ci wàll yi moo di CEDEAO ma dala yëkkati ab communiqué ñaawlu bu baax a baax tentative bi ni mel. Ma ne heureusement ci ki nga xam ne moo nekkee Embalo mu jiwul nekk loo xam ne lu antu la, ba tax na ñenn ci askan bi jot nañ yëkkati ay kàddu ne lan moo xewandi ci deno l'Afrique, ndax ñu bari bari ci réew jot nañu subir li di coup d'état. Loolee moo jot a wéy ba ci fu mu mujjee ca Guinée ba nga xam ne moo di Burkina Faso ak taxawalin ba ci CEDEAO dala am. Teewul nag jot nañu wàcce ñi nga xam ñoo day xalaat yu bari loolu te wuute, moo di taxawalin bi nga xam ne war nañ ko mën a àbbu ci yenn ay réew fi la ci diwaanu Afrique, bu ko mooy li ni mel rek mën fee jógee amet.
Turbine yéenekaay ci kaw turbinam tey mu ngi ci teg li nga xam ne moom mooy bilan bi, jël ay kaddu njiitum réew ma di Embalo, mu ñuy xamal ne naam am nañu ñàkk bak seeni bakken, waaye moom mu ngi sant Yàlla.
Noonee la dala amee, ndaxte ay militaires yu bari loolu la te wuutee ña nekkoon ci wërngalu la nga xam ne moo di palais ba nga xamante moom fa la dala nekkoon ak premier ministre ak ñenn ci ay jëwriñ. Li ni mel moo dal rek ñëw, bu ko defee ay sox dala soxeeku. Loole dala nag soxu ci ñenn ñi nga xam ne ay militaires ya fa nekkoon la ñàkk seen bakkan. Moo ni day teewul sax ba ñenn ñi nga xam ne ay garde lañ bokkoon ci moom jot nañoo ñàkk seen bakkan ci anam yoo xam ne yu métti métti la. Kon mu mel ni bilan ba daal buñ ko mën a sno jàpp, maanaam luur la dara def ba yegg ci lool, ndaxte ña ci ñàkk seen bakkan. Waaye la ca gënoon a am solo moo di protection bi nga xam ne jot na am ci gouvernement ba mu mujjewul a tas, maanaam tàbbiwul ci loxo ñi nga xamante ni ñoo doon wuy fipp yooyu la wala defkatu ñaawte fi ñu dala jàpp foofee ci réewum Guinée Bissau. Waaye la ci wet bu wóor daa mooy que ne Embalo ba ndege ni mu ngay noyyi, moo jiite tamit réew ma, doxalin ba lépp mu nga nekk ci ay loxom. Fu wanent di mujj ki gëtam ci lu ñëwal loolu dala échoué, lan mooy nekk li nga xam ne moo di ëllëgu ñu ko doon tànt te ñu dal leen tegin loxo? Bokk na ci laaj yi nga xam ne jot naa samp, waaye PT bi nga xam ne jot naa am ci gën ak wet moo di ONU ak ñi nga xam ne ñoo nekkee CEDEAO amet.
Ñooñu nga xamante ne ñi ñoo bëggoon a jëf-jëf joojee Embalo, loolu lépp dafa mujjee naax saay. Bés bi Le Jour ci la xëy.
Ci la dala xëyindi, waaye geneen wàll goo xam ne gu yees la, mu di ab alerte la ci réew yu bari lool te wuute ñeewal li nga xamante ni moom moo doon am ne da Embalo ñu bare bari dala nekkee file ci diwaanu Sénégal. Am na ayu daw làqu yoo xam ne dina amee ci biir réew, moo di waa MFDC. Taxawaay bi nga xamante ni jot naa juddkat ni ki démb foofee ci ni daal ko déjoué, dina ni bari loo xamante ni daana ko dala jur ba moytuwulee, ndax lëkkaloo bi dox ci diggante Sénégal ak Guinée Bissau, xawatina Macky Sall ak ki nga xam ne moo di Embalo, bari na loolu loo xamante ni jot na koo saytu wala sax na mu dox ko ci diwaanu Casamance, rawati waa MFDC ak ñaawteef yi nga xam ne léeg-léeg ñi dala nemmeeku ne jot na fa am bu ci yàggul dara ak juróomi soldat, ñeenti soldat yi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan. Li ni mel nekk beneen taxalin boo xamante ni bu yees la. Kon mu mel ni daal réew yi nga xam ñoo nekkee ci diwaanu l'Afrique faaw ñu jël exemple ci doxalin yi nga xam ne dinay faral di am seen i ay njiitu réew ñi jàpp ne lu bare bari li métti askan ba ñoo koy dal def. Bokk na ci wàllu démocratie bi ñu jàpp ne léeg-léeg ñu dal ko salfaañi, nekki no askan ba nekk loo xam ne dootul amati justice, ñu dal di ko rek maanaam tëdd dal di ko rendi, yu bare bari ci askan bi gisatuñ ci seen bopp. Li ni mel bokk na ci ponk yu bari loolu te wuute, léeg-léeg mu naqare ñi nga xam ne ñoo nekk ay militaire wala ñenn ñi nekkee ci l'armée bi ba tax na ñu amalu coup d'état. Lu leen dala nekk ab saytu boo xam ne ñu bare bari ci réew Afrique nañ ko dala abbu, ndax daal depuis nga xam ne moo di atum 2019 ak ndege ni lu ñëwal wàllum coup d'état moom moo ngi koy law rek ci yenn ay réew Afrique, te nekk na lu ñu war a mën a moytu file ci dendoo l'Afrique amet.
Lu mbootkat yi di waa Enquête yéenekaay moo tax ñoom it seen enquête tey ñu ngi ko dem fële nga xamante ne nii moom mooy Guinée Bissau.
Mu dal di ci àdduna ki nga xam ne moo di Embalo jot naa échappé ci genn wet ci li nga xamante ni moo di faat bakkan wala sax na li nga xam ne moo di jàpp ba nangu ak nguur ci na diir 5 waxtu ñu dal ku ko tëj. Ñu bare bari ci homme armé dala addu ci wàllu bari loolu te wute teg seeni plan ba dala mucc ci li nga xam ne moo di boobu le planning ñi daloon amal. Leneen loo xam ne jot na addoo ci wàllu moo dina ba ci mujj atum 2012, ndax moom mi la dina nekk ni ñaareelu président foofee ci Guinée Bissau buy échappé ci lu ñëw li nga xamante ni moo di ak coup d'état, waaw wala déet, bokk na ci laaj yi nga xam ne jot naa samp. Moo ni day yàggagul ca nguur ga, ndax 2 at dong la fa defaale. Ñu bare bari ci askan bi dala posé waaye question kane lan moo war a sabab li ni mel, ndax moom tontu bi nga xam ne jot na koo joxe dala jëm ci wàllum corruption bu mu fas yéene dala xeex ci boobu la réew, ak lu ñeewal li nga xam ne moo jëm ci wàllum maanaam trafic de drogue ak la nga xam ne jot na cee wàcc. Ne daal depuis 1974 ba ndege ni noonu la ko Enquête quotidien dala xëyee ne réew mi ni mel jot naa subir lu toll daanaka ci quatre li nga xam ne moo di ay coup d'état yoo xam ne réussir na ci li nga xam ne moo jëm ci 16 ci ay coup d'état yi ci des nag dalu réussir mu bari lool te wuute. Embalo dala échappé benn yoon, ndax daana nekk loo xam ne luy amaat la, ndaxte moo ne day bu ñu fàttalikoo ne temps yi mu faloo bees loolu yàggul jotoon naa subir benn boo xam ne moom tam daloon naa échoué, ñu bare bari jotuñu ko woon yëg. Kon bile mooy ñaareelu yoon boo xam ne ab tentative mu ngi amandi ci lu jëm ci wàllu wetam. Enquête quotidien moo dala xëy ndi ci wàllu ne kun daal waaj na dala sàmm li nga xamante ni moo jëm ci keppaaram, ndaxte boo moytul lay ñëwat ni boo moytul dina nekk lu koy bett.
Te bu boobaa du lu gën ci moom benn yoon, Amet.
Dañuy des biir Afrique ba léegi, waaye fële ca Cameroun la ñuy daal di dem ànd ak borom per bu yaatu bi di L'Observateur mi des ci match bi nga xamante ne nii mooy dox tey digg Sénégal ak Burkina Faso.
Ab sifflet faaw mu dala jip, bu ko defee ñenn ñi mën cee gis seen ak bopp, waaye laataa ñi dala fekk ci loolu, lu bare bari dafa war a mën a àddoo ci wàll wi, mooy taxawalin bi nga xam ne équipe nationale bu Sénégal faaw mu dal ko am. Moo tax L'Observateur yéeni kaay dala xëy ne gaañi nañu étalé, maanaam nañu ràcc li nga xam ne moo di équipe bu Burkina Faso. Bu ko defee ba ñu tasaaroo rek, ñi mën a jaax ci prox ndoll yi ngir am li nga xam ne moo di ay bal yu bari lool te wute yi ñuy yëngalee caaxee. Bu ko defee ñi mën cee gis seen bopp. Li mel ndax daana mën a nekk luy antu, moo di laaj bi nga xam ne jot naa samp. L'Observateur yéeni kaay dala xëy ci wàll wi ne bari na lool la nga xamante ni jot naa jur ay tiitaange yu bari lool tamit te wute, moo di la ñuy ñeewal ci wàllum suspension. Loolee dana la addu wala déet daal, la ci wét ba wóor daa mooy Aliou Cissé jot naa yëkkatee kàddum, dala xam ne bëgg-bëgg bi moo di poursuivre bi la compétition ba yegg ca cappaandaw ga, dala yenu li nga xam ne moo di boobu le kopp indi ko fi la ci diwaanu Sénégal. Su ko defee ñu bare bare mën cee gis seen ak bopp. Xoolandi fan la wan di mu ci këtam ci boobu le bëgg-bëgg, ci boobu la yéene, Amet.
Sud Quotidien yéenekaay moom it ñëwaat ci demi-finale bi lu yaatu yaatu ak kàddu yi nga xamante ne ni Aliou Cissé daal dina ko fa yëkki.
Mu ñeewal li nga xam ne moo di taxawalin biñ ci war a mën a am, moo di ñenn ñu bari lool te wutee ci 11 de départ bi war a mën a am, toll nañ ci ñett ci lim. Daanaka boo koy xool dara am ay carton jaune te ba moytu les suspensions mën na leen a bett. Moo dina daal dañu xoy danañ jouer ngir bàyyi xel bu baax a baax la nga xam ne moo jëm ci wàll yi. Ka ca bokk nag moo di Nampalys Mendy, ca digg ba fa la dala nekk. Saliou Ciss tamit ci wàll wi la dala nekkee. Bari nañ lool te wute daal ñi nga xamante ni faaw ñu dala moytu bu baax a baax, ndax ñu daal kenn ku ci nekk taxawaay bi nga xam ne yaa ngi koy am ci 11 de départ bi, lu bare bari war na ko mën a fekk. Mu mel ni demi-finale yi ni mel daal, Sénégal faaw mu daal di ci wane li nga xam ne moo di njàmbaarte, waaye tam xeex boo xamante ni bu doy waar lay dala doon. Su ko defee rek mu mën a espérer ngir yeggaat ci la nga xam ne jotoon na ko am ci atum 2019, moo di boobu le final bu ñu war a mën a am ci full ak fayda. Waaye daal li ci wét boobu mooy fu mu toll ni piste yi nga xam ne yëpp war nañ ko mën a teg ngir am lu jëm ci wàllum ndam. Aliou Cissé jot naa jàpp ne mu ngi ci ay loxom, te bokk na ci tam lu jëm ci wàllum classement, moo di tànn fi mu war a amal ci 11 de départ bi, Amet.
Yéenekaay yi nga xamante ni moo jagleel boppam wàllu tàggu yaram di Stade yéenekaay, moom dafa xëy di ñu wax ne Lions yi war nañ continuer bind histoire ci taarixu réew mi.
Aw wéyandi lay dala doon, su ko defee askan bi mën cee gis seen ak bopp, waaye ñoom tamit ñi am wéy boo xamante ni daanaka du dala dakk ba faw. Doore ko nag ñi nga xam ne ñoo gën a fësee ci wàll mu di Sadio Mané, jot naa ñëw ci lu bari lool te wuutee ci moom ci biir xëtam, moo di numéro 10 bi nga xamante ni mu ñàkk taxawaay bi mu jot am ni ki Aliou Cissé dala yegg si ba léegi ni meilleur buteur, meilleur passeur décisif, waaye bokk na daanaka ñu gën a ràññeeku ci nga xam ne moo di bile compétition. Yàggul fi lool, waaye jot naa wane loo xam ne dalu na xel, moo di Ismaïla Sarr moom la tamit dala amal ab but ci jongante bi nga xam ne moom la joué waale. Bamba Dieng ni mel tam jot nañ ko sàmm ci wàll wi. Moo tax mu dala jàpp ko ne faaw gaynde dala wéyal li nga xam ne moo taxawalin ba ñu amoon ci ndorteel ga ba ndégé ni, su ko defee askan bi mën a gis seen bopp, waaye tam ñu dala dugg ci li nga xam ne moo di taarixu réew mi. Ba tax na Aliou Cissé moom ñu daal jot naa am loo xamante ni lu yees tàqala, moo di entraîneur ba nga xamante ni moo di Burkina Faso di Kamou Malo, jot na koo tagg ci lu bari loolu te wutee dala jàpp ne nañu gën a fësal, waaye tam gën a taxaw ci li nga xamante ni moo di entraîneur yi nga xam ñoo nekk entraîneur locaux lañ. Bu ko defee Afrique mën ci gis boppam. Waaye moom tam teewul jot naa yëkkatee kàddu moom Aliou Cissé, dala jàpp ko ni nga xam ne moo di seen adversaire daal ñëpp nañ ñoo xamante ni ñu dëgër bopp lañ, te la nga xam ne tam jot naa nekk seen réew te jot fa am tamit dina nekk loo xam ne source de motivation lay doon ci ñoom ngir Sénégal mën na la gañ. Nag faaw ñu dala am beneen taxawalin boo xam ne bu yees la, mooy daal gën a am li nga xam ne moo di fulla ak fayda ak motivation boo xamante ni bu am solo lay dala doon, Amet.
Boo làmbatoo ba daj suñu làmb, nga daal di ma wax tey lu mu làmb.
La mu dalal làmbool mooy ku ne rëjji ci xëtu yéenekaay bi di sunu làmb quotidien, moom moo nekk roi des arènes, waaye jot na fee jógee, keneen dal ko wuutu, ndax loolee la fas yéene dala dem wuuti jiwaat. Bokk na ci laaj yi nga xam ne jot naa samp. La ma dóor daal mooy que ne mu nga ci yoon ba, bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni moo di Aliou Guèye mi nga xam ne jege na ko lool. Mu dala jàpp que ne Bombardier ak lépp loo xamante ni mën na ko def ci wàllum làmb daal, fu mu toll ni nañ jàpp ne lu mu door la. Waaye daal li ci wit buur mooy ngir mën ko rinkum ba mu dal rek maanaam ne ràcc ci suuf, dina nekk loo xam ne lu jafe la dala doon. Waaye lu ñëwal maanaam rinkum bi war a dox ci digganteem ak ki nga xam ne moo di Eumeu Sène daal, jot naa jàpp ne Eumeu Sène moom moo nekk favori ci ki nga xam ne moo nekk Bombardier. Waaye li ci wit buur daal mooy que ni gagné ko moom du mën a nekk loo xam ne lu yomb lay dala doon, Amet. Lii mu gën a fës ci xëtu yéenekaay ñi xëyee.
Ayca, jërëjëf Babacar, maa ngi lay kontaane bu baax a baax, di la bàyyi nga daal di ñëw rejoindre plateau bi ngir ñu jël ñaari ponk rinkum yi daal di koy jukki ci li nga xamante ne ni moom mooy jotaayu waxtaan bi laataa.